Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Sama deret ji du ma bàyyi Bougane, kenn du ko sikkal mukk ba mu sikk ci man. Ku baax la, kenn du ko sikkal mukk. Dama ko wax waaye nit ñemewu ko, kenn ñemewu ko. Maa ngi ci léppam, ci kawam, ci suufam, ndax sikkul ko doyadi, ndax doyadiwul. Te kat ku am fulla la nag, ku am fulla ak fayda la, kenn du jaar ci kawam. Moo tax ma bëgg ñu waxtaan, nañ waxtaan. Suñu waxtaan yi déggu, suñu waxtaan yi jum, lii day jeex, lii day jeex, waxi des fi day jeex. Kon li nga wax ne fierté ñépp la, mooy dëgg. Fierté Sénégal yëpp la, fierté ñépp la, ñépp ñépp ñépp. Moo tax na muñ rek, na dëgër rek, na sax rek, kenn yoru ko, Yàllaa ko yor. Bi ci des nag, ma gërëm soxna Bali Mbàkke. Yére bii ma sol moo ma ko indil Tiwaawoon. Su ma demee Tuuba, këram lay dal. Des médias ñoo ma fa mas a yóbbu benn jour, mu teral ñu, ma continuer dal bi. Moom moo may woo ne ma foo tollu, ma ne ko Mbàkke maa ngi ci yoon. Te kat wéruma, wéruma, moom xam na ne sax wéruma, damay dem rek. Ren ay tic-tac rek laa def. Ku ñuy wax benn waaye laa jël rek taf taf sama côté, di ko waxloo, di ko laaj rek ba heure bi jeex. Waaye soxna Bali ku ma yéem la, ndax fi mu bokk, ku fa bokk boo wàccee dana ma jaaxal. Daf ma oo ne ma dimanche yaa nga fa, dimanche bi passé de, bii passé de yaa nga fa. Ma ne ko waaw. Mu ne ma dafa am sama benn mbokk bu jógee Amérique bu la bëgg gis. Nekke mooma. Ma toog bañ julli timis rek, xale bi wax ma ne soxna Baale ngi lay seet. Mu ànd ak ñaari taalibeem ak doomam moo koy dawalal. Mu ñëw, loo yaakaar ci àdduna, loo yaakaar jënd na ko indi ko. Xajul fii, mënuma ko indi fii. Ma indi lii, mu yëkkati mbubb mi may ma ko, yëkkati parfum bu neex may ma, yëkkati lu bëree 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 bëri. Xam naa bu màggal nekkaatoon suba sax ma dem. Waaw, xam naa ne su màggal gi doon suba ma xëy dem seeti. Wax dëgg Yàlla, mu indil ma lii, ma koy sant nag. Daaw def na ko, ren mu def ko. Daaw dama demul màggal, ma demal, ma demaat, dama feebaroon, mënuma dem màggal. Te woo na ma ay yoon, mu mujj rek rus. Biñ màggalee ba pare ma dem seeti ko, ne ko baal ma rek, dama feebaroon, moo ma teree ñëw. Daldi waxtaan ak moom, def nañ ko jàmm ci info. Ñëw na fa dama gàmmuwu leen. Ah, gannaaw gàmmu gi ni mu demee, ma ne naa ñëw rek, waaye dama naroon su gàmmu gee ñu dajale ñëpp, ma ne ko ëpp naa def, ndax gan ñooñu foo leen di dugal nga dul am. Waaw, waaye daal lii moo ma ko defal, bëgg naa na ngeen teg ko. Liggéey bu doy waar. Na ngeen Rafet na de. Soxna Bali Ba rafet na de. Ti jasneer pur la. Waaw, pur li may sol moom pur. Alors kon nag.
Alhamdulillah.
Soxna Aïssatou Penda Diop, la voyante hors pair, le mythe de sa génération, borom gis-gis bu leer baa ngi nii. Yow mi bëgg ku la seetal, dawsil ci moom. Dafay def istixaar, di seet ci pettaaw, di seet ci alxuraan ba ci kurus. Soxna Aïssatou Penda Diop yemul ci loolu, dafay saafara néew kattan. Yow mi amee cat, rab sonal la, def-def nekk ci yow, nga bëgg ubbeeku, bëgg am bayre, dawsil gaaw te jël si ci bague mystique ya muy joxe. Soxna Aïssatou Penda, loo soxla da ciy liggéey. Dafay disponible 24 heures sur 24, tous les jours nag da koy liggéey. Amul bis bu muy toog te du ko yëngu ci soxlay jaamu Yàlla yi. Moom soxna Aïssatou Penda ma nga ca Géejawaay Golf, en face cité Alioune Sow, ci croisement Béthio. Jokkool ak ñoom ci 77 376 31 52. Ak soxna Aïssatou Penda Diop, lu waay jaaxle woon jeex na fi tàkk.
Yes, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum le monde entier. Man Sidi Diop maa ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen wax ni nag maa ngi suivre Feeling Dakar. Di wax nag sama soppe yëpp, dem leen ngeen abonné Feeling Dakar, di ngeen fa gis interview yu neex, waxtaan yu neex ak Sidi Diop ci lu mu nekk ak carrière bi fu mu toll ak li muy waajal. Maa ngi bëggee.
Di gën a rafetlu liggéeyu Feeling Dakar aussi. Maa ngi leen di suivre ci réseau yi. Lu rafet rek ngeen di def, lu nice rek ngeen di def. Yéen ay exemplaire ngeen ci liggéey bi. Ñi ngeen raw ak ñi ngeen gën ci liggéey bi bëri na trop trop. Xam nga man moom ci digg bi laay jaar.
Waaw, Feeling Dakar mooy Feeling Patch rek. Xam nga man maa ne maay Guigui, ah, borom Feeling Patch, borom Grand Yoff yegg si na. Du keneen, Guigui la, bu ko jaawale man mii la gi eh Guigui Guigui la borom Feeling Dakar.
Feeling Dakar.
Ballago Seck maa ngi scotché wu ci Feeling Dakar. Le pourquoi? L'initiateur dafa bëgg Sénégal, dafa bëgg dëgg, dafa bëgg culture. Alors man homme de culture maa ngi wax ni képp kuy bëggee Wally Ballago Seck na nga képp Feeling Dakar, def ko ndar képp.
Politique Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.